Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Mu mel ne njiitul kër dof yi moom, saa yu génne day songu tiktokeur yi Pastef yi. Démb it wax na, maanaam wax nañu lu ko neex, waaye na ngeen xam ne fenkat bu mag a ngi noonu, kàcckat bu mag a ngi noonu. Moom Bougane Gueye Dany moo dàqa fen ci xarnu bi yàlla, xarnu bii ñu nekk moo dàqa fen, te gëm naa ne xarnu bii jàllit moo dàqa fen. Waaw, man ragal naa ne yàlla sakkut ku dàqa fen Bougane Gueye Dany. Kuy sooda yow, ñi ngi naan la yaa ngi mel ni pëddum nen, nga xëy naan ay nen. Yow boo jógee ci ngooñ dem ci nen, boo jógee ci nen dem ci saak. Yow opposition nga wala lan nga? Nen 30 ba mu ko dayee jar kañ la? Yow foo nekk bam nen gëjee jar 30 ko? Te sooda moom muy wax sax daa amut, day fen. Boo demoon li ko wër lépp doo ci gis ko tudd sooda. Kàcc lay def. Keroog doom ji la fenal, tey mu fenal sooda. Yaa mën a fen, yow yaa mën a fen. Fenkat dëgg moo yow. Nga wëlbati ko waat fenalaat Cheikh Diba, ne Cheikh Diba dañ ko woo ci conférence presse mu lànk. Cheikh Diba mën naa ànd ak président nekk Amérique di wuy si premier ministre, conférence premier ministre. Moo taxit Cheikh Diba danaa tong ci tàng-tàng bi, ndax Cheikh Diba kilifa la goo xam ni kenn du ko fenal muy xaar suba ak ngoon. Ndax yow sax da ngaa mën a fen.